Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, lii mooy waxtaanu 418, muy numéro 418 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan bu kabbaree balaa muy jàng fatiha. Jotoon nañoo jàng foofu yenn ci ñaan yi, bokk na ci yiñ ci jàngoon mooy wax alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Loolu ñu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu déggee benn waay ubbeeku julleem, dafa wax ne gis na 12 malaaka ñu koy njëkkante kan moo koy yóbbu, kan moo koy yëkkati. Bokkoon na ci ñaan yooyu ñu waxoon allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu déggee benn waay ubbeeku julleem, dafa wax ne dañ ko ubbil buntu asamaan yi, moom ñaan googu ba mu dugg fa. Bokkoon na ca ñaan yooya mooy di wax subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Loolu wax bokkoon na ci lañ waxoon ne mooy ngëneel la, mooy bu yooyu bokk na ci kàddu yi gënal Yàlla ci kàddu yi. Bokkoon na ci ñaan yooyu nga xam ne jotoon naa jàll, yi yëpp jàlloon na, dañ koy nafar nafar bu gaaw rek, mooy di wax ne allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghrib, allahumma naqqini min xataayaaya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas, allahumma axsilni min xataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Boobu it jàlloon na. Ñaan yooyu yëpp nag daana ko def ci farata. Liñ ciy dégg it mooy ak naafila, parce que farata moom luñ ciy def rek mënees na koo defaale ci naafila. Bu daan nag yeewu guddi gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli guddi, foofu am na ay ñaan yoo xam ne moom la fi daan def bu kabbaree balaa muy jàng fatiha. Kon manees na ne yee ñu doon jàng yépp manees na koo def foofu, waaye ak yii nii dañ ko ci dolli ci julli guddi gi. Benn ñu waxandoo ci ñaar ba ñett wala benn rek sax, waaye léeg-léeg ñu def bii, léeg-léeg ñu def bee. Bokk na ci ñaan yooyu ñaan gii ne allahumma rabba jibrail wa mikail wa israfil fatira alsamawati wal ard aalima alghaybi walshahada Anta taxkumu bayna ibadika fima kaanu fihi yaxtalifuun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi iznik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Ñaan googu masoon na fee jàll, jàngoon nañ ko fi ba ñuy jàng ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, firi woon ko ak li ci aju lépp. Googu bokkoon na ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan bu fekkee ne dafay jóg di julli ci guddi gi. Buñ ba ñuy firi, ba ñuy jël ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba bii nii masoon nañ koo jagleel darsu boppam spécial, darsu boppam spécial. Waaye kon fii dañ koy firiwaat firi bu gaaw rek, ndax moom jàlloon na. Dane allahumma, yow Yàlla, rabba Jibrail, yow mi nga xam ne yaay borom Jibril, wa Mikail, di borom Mikail, wa Israfil, di borom Israfil. Ñett ñoo ñëpp ay malaayka lañ, ci malaayka yi gën a tedd ci malaayka yi. Fatira samawati wal ard, yaay ki bind asamaan yi ak suuf. Aalimal xaybi, yaay ki xam lu fàddu yépp, wa shahadati, ak li teew, maanaam kumpa ak lu dul kumpa lépp yaa ko xam. Anta taxkumu bayna ibadik, yow de yaay atte sa diggante jaam yi, fii ma kaanu fiihi yaxtalifuun, ci ya nga xam ne ca la ñuy wuute. Mooy lépp lu ñuy wuute ci seen biir, moo xam xuloo ya nekk seen diggante, kii ni lii sama àq la, kii ni lii du sama àq, wala mbiri pas-pas ya, kii ni bii mooy dëgg, kii ni bii du dëgg, wala mbiri diine ya, yooyu yëpp yaa ci ay àtte sa jaam ya. Ihdini lima xtulifa fiihi min alxaqi bi idnik, ihdini gindima, lima xtulifa fiihi, ca la nga xam ne wuutees na ca, min alxaqi, ci dëgg, bi iznika, ci sa ndigal. Mooy lépp loo xam ne jaam yi ña ngi cay wuute, kii naan lii la, kii naan lii la, may ma man ma xam la cay dëgg daat koy topp. Innaka tahdi, yow de yaay gindi, man tashaaw, ku la soob, ila siratin mustaqim, teg ko ca yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa. Kooku yaa koy defal sa jaam, jaam bi daal di koy teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub. Loolu nag ku ko borom bi tabaraka wa taala defal, defal na la lu ama ama am solo, mooy mu gindi jaam bi. Kon xadis boobu xadisu yaay Aïcha radiyallahu anha la. Abdurahman Abu Salama, doomi Abdurahman ibn Awf, dafa wax ne dama laaj yaay Aïcha lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ubbee ak julleem bu fekkee ne dafa jóg ci guddi gi di taxawal, maanaam di julli guddi. Mu ne kaana ida qaama min al-layli iftataxa salaatahu fa qaal, da daan def bu jógee ci guddi gi day ubbi julleem daa di wax ne allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, ba ñaan gi jeex. Kon loolu la daan ubbee ak julleem ci guddi gi. Kon gooku ñaan gu jara mokkal la nit ki bu jógee di julli guddi. Te waxoon nañ ne julli guddi kooku bokk na ci ëpp solo ci ki bëgg a doon xaritu Yàlla, mooy nay fonk julli farata yi lool, waaye ba ci topp mooy nay fonk julli guddi. Maanaam na am ab wàll ci guddi gi goo xam ne moom da koo jagleel jóg di julli, da jóg di julli. Dama bëgg doon xaritu Yàlla ba pare moom ji guddi gi doo ci am benn cër, yaag ñëpp ca yam rek, da ngay nelaw ba fajar jot te loola doon sa aada. Ah, googa moom dana doy waar, ndax foofu ab course dafay nekk boo xam ne ñi bëgg a jege Yàlla nag heure boobu moom seen heure la. Moo xam dañuy julli door a tëdd wala dañuy tëdd ba jóg door a julli, heure buñ ci julli rek baax na. Donte nag la ca gën mooy julli ga bu dee ne nit ki mën na ko mooy ceer bu mujj ba ca guddi ga, ndax booba heure booba Yàlla day wàcc ba ci asamaan su mu àddina si naan ana ko may ñaan ma may ko. Kon nag heure boobu moom ëpp na rate lépp lépp, def ko aada noonu rek di ci nelaw. Ba mu des koo xam ne nag amaana liggéey mayu ko wala yu mel noonu, nga xam ne day naafila door a tëdd. Kon nañ jàngaat ñaan gi ba man ko, donte jotoon nañ cee jàll jaar booba, waaye du ñàkk am kum rate woon tem bëgg koo man fii. Allahumma rabba Jibrail Wa Mikail wa Israfil. Loolu mooy yow Yàlla boroom Jibril ak Mikail ak Israfil, fatira samawati wal ard, yow mi nga xam ne yaa bind asamaan yi ak suuf, aalimal ghaybi, yow mi xam kumpa, wa shahada, ak lu teew. Ghayb mooy li fàddu, shahada mooy li teew. Anta taxkumu bayna ibadik, yow de yaay atte sa diggante jaam yi, fii ma kaanu fiihi yaxtalifuun, te la nga xam ne moom la ñuy wuute. Ihdini, gindima, li maxtulifa fiihi, ca la nga xam ne wuutees na ca, min alxaqi, ci ak dëgg, bi isnika, ci sa ndigal. Innaka tahdi, yow de yaay kii gindi, man tashaa'u, ku la soob, ila siratin mustaqim, di ko yaay gindi ku la soob ci yoon wu jub wa. Gindi googu nag mooy gindi xol. Yàlla fab xol bi dëppale kook lay dëgg ba xol bi man koo gëm, man koo topp. Gindi xam gi googu moom, képp koo xam ne yaa ngi déglu message yi nga xam ne moom la yonent yi indi, booba am nga ko. Mooy gindi xam, parce que dañ lay xamal lan mooy dëgg, xamal la lan mooy ak neen. Léegi nag mu des nag xol ba, ndax dana ko nangu wala du ko nangu. Bu ko nangoo ba pare it, ndax dana nit ki dana ko jëfe wala du ko jëfe. Bu dee xol bi nangu na ko, cër yi jëfe ko, loolu mooy gindeeku tawfiq, hidayatu tawfiq, mooy li nga xam soppale ko léegi nag jëf. Mbir mi bu dee ne xam-xam kese la, kooku hidayatu dalala rek la, mooy nit ki daal gindi nañ ko, xamal ko la baax, loolu xam na ko. Léegi nag bu loolee mu xam nag soppalikoo nag jëf, nga xam ne nag léegi lim xam mi ngi koy jëfe, loolu mooy hidayatu tawfiq. Loolu nag moo tax nit di jàng, waaye bu fekkee ne li muy jàng du ko jëfee, boobaa amul benn njëriñ. Masalan ki nga xam ne dafay jàng waaye du qiyaamu layl, jàng na qiyaamu layl, xam li ci nekk yëpp, du ko def. Jàng na tudd Yàlla, xam li ci nekk yëpp, waaye du ko def. Jàng na yu baax yëpp, xam na ko, waaye du ko def. Kooko njàng moomu amulu ko benn njariñ. Waaye li jàng di jariñ mooy nit ki lim xam ci lu baax mu di ko appliquer, bu ko defee la cay am ci tuyaaba yëpp mu di ko màng. Kon nañ ko baamuwaat ay yoon. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, fatira samawati wal ard, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Nañ ko waxaat. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, fatira السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Kon ñaan gaa googu léegi heure buñ jógatee di julli guddi nañ koy bàyyi xel. Ab sunna buñ ko xasee xam jàng ko pour mu mën a sax, Buñ ko fàtte mooy dañ koy appliquer fañ ko war a appliquer. Léegi jóg nañ di julli guddi, ba buñ kàbbaree rek na ci suñ xel dem ne ah, jàngoon na ñaan gii kat. Bu dee ne mënuñu ko, ñu jël ko bind ko, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba keroog ñu koy man. Nga xam ne day dem ba sax, nga xam ne moom fuñ kàbbarati rek suñ xel dem ci. Ndax lii programme la boo xam ne nit ki bu fekkee ne adapté wu na ci lim jàng, mi ngi koy utiliser, mooy kon programme bu julli guddi boobu day bokk ci programme am ba keroog muy faatu. Bis bu set daa moom programme ne day julli guddi, nga xam ne bis bu ratee day xam ne daa rate tey de, ndax masalan dafa biddanti wala dara, waaye programme am moom kooku lu fixe la ciy doon moom. Nga xam ne amul benn bis boo xam ne day programme ne tey moom du ma julli guddi, déedéet. Comme ni muy programme ci koor gi ne bis bu set dana naafila, noonu lay programme ci lu dul koor yi ne bis bu set moom day julli guddi. Bu ko defee nag mu xam ne lii ak ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan ñaan bu kàbbaree ci julli guddi gi. Bu ko defee mu def ko foofa, bu ko defee defaat ko defaat ko rek, day daal di doon loo xam ne duutu ko gaaw a fàtte. Ñu nafaraat ko beneen yoon. Allahumma rabba jibrail wa mikail wa israfil, fatira alsamawati wal ard, alima alghaybi walshahada, anta taxkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaxtalifun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaa'u ila siratin mustaqim. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemandiku tey. Incha Allah bu ñëwaatee daal di jëlaat geneen ñaanit goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan ci bu kàbbaree balaa muy tari fatiha ci julli guddi ba tey. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا.